Biris ñëw na. Biris sankul ey da sankul yaay doomi Caare géej. Ey Lébu Ndoy Maali Maram Ndoy mooy sa maam. Soo bëree dafay neex. Ey doomi mbër jàngil bëri. Yàgg yàgg bis dina la ma sa ñam. Doomi Caare du tiit du ragal. Yow Biris sa meer way sama nday. Lii dafa neex. Biris ñëw na. Ey su ñëwee dafay neex. Biris ñëw na. Ñëw ñëw na.
Jërëjëf suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, une télé une vision. Yaakaar naa ni tey bëgg ngeen de, gis ngeen li nga xamante ni moom la Petit Lo def fële la mu bàkk, neex na lool. Waaye ñëw nañu fii ci lébu gi fekk fi Brise de Mer numéro 2, mais la mu bàkku it neex na de. Ousmane Diop ma nga taxaw ca kanam. Mbokk yi, làmba gi nii culture la, cosaan la, aada la, dafa neex. Boo ñëwee ak surprise yi nga fiy fekk. Mbokk yi, tey diggante Petit Lo ak Brise de Mer numéro 2, combat la boo xamante ni coow li bari na. Ñii nee nañu Petit Lo moo ëpp doole, moo dàq bëre, moo ëpp sañ-sañ, moo gën a féete ndaw. Waaye ñii bañ nañu lool de, nee nañu expérience bi, jàmbaar ji ak mën a xeex ak mën a bëre ci Brise de Mer la fekk baax. Waaye loolu ci kanam tuuti dinañ ci xam dara. Mbokk yi, ak Ñambuur production, mbokk yi, Iliman Lo la ñu àndal. Waaye tey bés bi dinañ fi sargal koo xamante ni doomu géwël la, doomu Bargny la, muy Kora Faye. Mbokk yi, mbokkum day Momo Dieng, tey dinañ ko sargal fii ci biir stade bi. Mbokk yi, tey dinañ fi sargal aussi dibiteri Uba. Uba nekk dibiteri boo xamante ni mbokk yi réew mi xam nan ko de, ndax li muy jaay dafa am qualité, li muy jaay dafa baax. Uba day jaay loo xamante ni doo ko matt mukk di wañaaru, qualité lay jaay, moo tax saa boo ko tegee ci sa làmmañ day dem. Waaye mbokk yi, dañ ciy sargal sama sang, dañ ciy sargal Mbay Jéeri Ngoone Maalobe Samba kulimi ci singi ndaat ma Faali ko mandaa ma tëx ma Pa Modou Mbaye le grand monteur. Xanaa lu waay gàtt dégg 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 war ngaa yàgg dégg may wax Pa Modou Mbaye le grand monteur, série Anne Marie Bey. Tey dañ koy sargal fii drapeau Pa Modou Mbaye. Gars yi, tey du yomb de, borom Bantamba TV. Waaye mbokk yi, ngeen ànd ceeg seen mbokk, seen xarit Baye Balla Mboup, le griot du peuple, ak Bamba Thiam. Mbokk yi, tey ñu fas yéene bëggalante. Tey dama leen a bëgg a bëggal ci lamb, tey dama leen a bëgg a bëggal ci reportage bi. Tey lamb yi, combat yi, dama leen koy reporteel ba mu neex. Ku bëgg nag tey mu neex lool, xoolal ci commentaire yéen yi nga xamante ni yéen a ñuy suivre internet yi, yéen bind leen ci commentaire yi ba Baye Balla Mboup na neex, ngeen xool ndax dina neex wala du neex, ma yëngal ko comme ni ma ko daan defee. Pa Modou Mbaye, chéri Anne Marie Bey, ñu doxantu ci kanam tuuti. Waaye Pa Modou Mbaye, tey la sama bisu anniversaire de, dañoo tombé ay bés. 1er février sunu bés la. Waaw, yow du sa anniversaire, waaye dañ la ci sargal. Waaw, may ñaan sunu borom mi dara teewul, yàlla na Yàlla may ñu gudd fan gu ànd ak wér ak wér le, Yàlla defal nu jàmme àdduna, jàmme àllaaxira, sutura àdduna. Yàlla na nu mucc ne asamaan muccee ci ni ci max max, Yàlla na nu muccee noonu. Waaye ne asamaan muccee ci tilim tilim, Yàlla na nu muccee noonu. Yàlla mooy muccal doomu aadama, ku muccal nga mucc, Yàlla nañu Yàlla muccal. Cissé yox la jëli ko, su baaxee ñu dem. Gaay yi xoolal, jox ma la